Waaw, asalaamaaleykum. Maa ngi gërëm groupe Teranga ndax tey dañu ñëwoon ñëw seet si Anna Jinne. Ñu ngi koy wax Soxna Anna, ñu di ko wax Anna Bopp, ki ñu di ko wax Ndey Anna Bopp. Waaw, mais Anna Bopp bi lañ ma gën a xamee. Léegi nag macha Allah ñu ngi commencé naan Anna Jinne. Maa ngi nuyu waa Teranga ñu ñëwoon tey pour seet si ma, kontaan naa si yéen. Waaw, man ma si duggee mooy dama tëdd ba guddi, ma yeewu gis benn petaaw, mais nangu ma woon pour seet, ma bañ. Ñu may forcer, may feebar, ñu may téye wala pressant gis sama bët yi di ko gëlëmal, moo lay gisee day mel ni ay fukki nit dañ ma tegal. Ba ñu bëri sax ñu maan tooñ naan kii du gis. Du ma ñëw si mbooloo ba siggi xool nit, noonu la may def, noonu la ma dikkee. Mais après nag ma forcé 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 sama mag bu jigéen bi ku naan seen boobu na ma seetal, dangaa war a seet ndax tey dama demoon suñu xamb yi, mais ba ma tuuree lu ma gis da nga war a seet. Bu ma tëddee ba guddi ñu won ma ay reen, dama reen bi de boo ko ku njëkk a ñëw na nga ko seetal, te boo ko seetlee na nga jël reen bi nga fajee ko ko, te boo ko fajee dina gis lu mu la wax. Ma daal di yeewu, ma yeewoo suba ma gis génn petaaw, dama gindee petaaw ñu ne ma ma tëddaat, ñu ne ma gindal xor. Bu ma gindaatee xor ñu ma tamit naa gindaat lii, ma gindaat ko muy xor bi. C'est la commencé nag teg ba mu ba soxna si ñëwee ma xoolal ko, mu ma ah man de gis nga ma, kooku commencé na dindi ay client, dindi ay client. Suñu waa kër commencé ku nekk naan ma Anna Jinne, Anna Jinne, Anna Jinne. Waaye man vraiment xawoon naa kaa ragal, mais bi yoon dama si dugg, noonu la ma dikkee. Waaw, ba ma si dikkee ba léegi nag am na 3 ans, noonu la ma dikkee may seet, macha Allah, Yàlla tamit may na ma. Waaw, noonu la ma dikkee daal seet bi. Waaw, parce que benn jour benn ku jigéen dafa ñëw na ma dama bëgg am jëkkër, nga ñaanal ma. Ma reetaan na ko yow foo déggee sama tur? Ma ah te dama jékki-jékki rek ma ne xaaral ma ñëw si Anna mu ñaanal ma, dama ko gént. Ba mu ñëwee macha Allah ma daal di koy defaral. Ba mu ko defaree mu toog benn un mois mi ngi takk ko. Ndeysaan si la ñëwee jox ma xaalis bu bëri, génnal ma télé, génnal ma lépp jox ma. Ma yow daal ginne nga, ma waxee Anna Jinne fa fekk sama doom mag yaa ngi toog rek ñu commencé xale yi naan Anna Jinne ba si koñ ba. Boo demee tey sunu boo dugg see tey si bunt bi nga dégg naan Anna Jinne, Anna Jinne. Sunu waa kër yëpp ba si xale ndaw yi Anna Jinne lañ may woowee. Noonu daal moo waral Anna Jinne bi. Fecc dan naa ko def, mais bu ma liy wuysee laa jékki-jékki ba ñoon naa sax si set beeg yooyu ndax dafa teeloon, ma ne xaaral ma dugg si rek. Ma dugg nag suñu waa kër commencé lii daal Anna bu la wuysee duggal jël ko. Ma commencé nag ma xam ne lii suñu waa kër tamit lu ñuy wax dëgg la, parce que ñoo bokk ndey baay rek ñoo fa ne, te ñun ñëpp si man lañuy ñëw. Am nañ ñun am na lu ñu Yàlla may ndax tamit dañoo yor suñu xàmb te ma ngi biir kees te dañ koy neexal. Kon tey jii bu ma demee ba egg fi ñëpp naan Anna Jinne rek, kon damay sant Yàlla bu baax a baax a baax. Maa ngi siy gis sama bopp nag bu baax baax seet bi. Waaw, ñu ngi siy gis seen bopp bu baax a baax ndax du ma chaque jour damay am seet ba sama mag bu jigéen bi ku ma lay wax seen bopp ku nekk ba suñu waa kër sax ñoo dem nit ñëw na ah xaaram bool laa ba suñu waa kër dañ koy def. Di gërëm samay rakk ak samay mag, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm ndax ñoom ñëpp tamit dañ maa jàppale wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp maa ngi siy gis sama bopp bu baax a baax a baax a baax. Waa nit dina feebar ñëw si man dama feebar, ma jox ko garab mu ñu xëy suba dama wér naa, neexal ma. Boo ñëwee ne duma laaj xaalis déedéet, boo ñëwee man la loo mu yéene nga jox ma, nit day tibb jox ma, bu dee dërëm sax dama ko jël. Gis nga sama pétaaw dërëm fukki dërëm laa si teg ndax fukki dërëm moom ma njëkk a feeñu, ànd ak pétaawam ak benn xor moom ma njëkk a feeñu. Boo ñëwee boo waxee rek boo gisee te ma teg ndaa yi suñu xàmmee ndaa la moo tax ma teg ko, xor yi ma nga fa, waaw lépp nga fa. Lii suñu xamb moo ko am, suñu xamb béjjën bi day fecc. Waaw, bu ma lay liggéey dëgg si béjjën bi laa ko liggéeyee. Jaaru xaalis bi ma takk dama ko joxe 15 000 laa ko joxe, moo am bayre bi si biir ak cat bi. Lii yëpp lu ma teg fi yëpp dafa am suñu xàmb moo tax ma teg ko.
Ñi ma woon ànd ak démb ba tey maa ngi ànd ak, te samay xaritu démb du ma leen mës a xeeb. Ba si indo bii ñu ma xamoon démb ak barki démb tey laa gën a mën a ànd ak ñoom, ndax xaalis dara day jeex. Kon tey jii laa gën a mën, damay dugg oto, sama xarit bëgg a dugg rapide, damay dugg rapide, duma fay taxi. Moon naa génn fay taxi, déedéet, duma ko def. Damay bokk ak moom oto ba ñu wàcc, te dama yor lu ma utee taxi parce que yorul xaalis. Te bu ma duggee taxi dama koy tuutal. Moo ne ko yoroo, mun ma yor, mun ko damay xam ne yoruma, may booleeg la ma neex la ma naqaree ànd ak moom sa rapide ba dugg. Man meluma, man bugguma loolu, man bugguma nga commencé am rek wala nga mel nen rek nga bàyyi seen nit, déedéet, ndax nit ñoo ñoo ma dooleel. Indo yi tey man ñoo ma dooleel ma egsi fii tey. Waa, dama si liggéey, ndax boo ñëwee ne ma soxna cat laa bëgg, damay defar cat jox la. Nga ne ma bayre laa bëgg, ma defar bayre jox la. Nga ne ma suuru laa bëgg, ma defar suuru jox la. Te bu ma la joxee danga ma woo kat wala nga ñëw ne ma ah soxna sa kat wax dëgg Yàlla li nga ma defal gis naa ko. Ndax wax dëgg Yàlla yàgg naa 3 ans maa ngi si. Ma nekk suñu kër, nekk sama kër yaay laa nekk. May liggéey 3 ans, kenn musuma wax na ma li nga def baaxul, musul am, musul am. Wax dëgg Yàlla ku ma liggéeyal nga ne ma gis naa, ku ma liggéeyal nga ne ma gis naa, dëgg rek laay wax. Waaw, ndax yow bu fekkee da nga am rab wala jinne topp la wala dara, ndax pare ça da ngeen di dañu ne ma ngelaw dama lay ñoor xoolal rek man la ngelaw dala dugg, ma yëkkati jox la nga woo ma ñëw kat na ma ah soxna si kat wér naa. Ndax ngelaw ak ay jinne ak lépp boo ñëwee si kàttanu Yàlla lu ma mën naa la jox na la dama, te boo ñëwaatee ni ma soxna si sama mbir baax na. Waaw, du ma la wax rek, nee naa la képp koo xam ne feebar nga si lépp sax, mu jigéen du góor, boo demee ba tële boo ñëwee si man si aana mi toog aana jinne sa lépp dina faju si kàttanu Yàlla. Ndax loo liggéey na neex Yàlla, neex Yonent bi ak ku ma yaakaar tey ëllëg muy Sëñ Tuubaa. Waaw, parce que damay toog nit ne sa kaw woo ma téléphone, ah soxna Anna kat dama bëgg sama kayit bi dafa xaw a lëndëm wala nangam, ma ne ko waa ma liggéeyal ko, ma wàccel ko xar wala ma wàccel ko ginaar. Moo ko wàccelee si kàttanu Yàlla léppam day leer. Damay woo dama soxna si kat wax dëgg Yàlla moo nga ma laaj lu bari mais laajoo ma ko. Ma ne ko man du ma liggéeyal du laaj nit, loo am teg ko sama loxo, léppay leer si kàttanu Yàlla. Waa cuub bi sama benn kii moom moo ko jox, sama njëkke moo ma jox cuub bi, muy Fifi Fanta Jara lañ koy woowee, moom sëriñ la, moo nekk Mali. Moo ma jox cuub bi ma sol, moo ma jox yére bi, yére galaaj bi ma tee ko booy seet dee ko sol. Te bu ma ko jëlee ba tey wax dëgg Yàlla daf ma ko jox tey waa Teraanga ñëw seet si ma. Kon macha Allah def cet. Waaw, comme tey li nga wax rek, ndax jour boobu mu ñëwee fii dafa ñëw si ñaanu Adja Coumba Diop ndeysaan, sama yaay ju baax jooju xam ne day dund. Ba mu ñëwee daal di jàng, ñëpp gestu na waa kii kan la, kii doomu Aana la. Ñu ne waa, mu ne ah lu ñu jaaxal diw de Aana mi ngi ne si indoy doom gi di jàng alxuraan. Ma ne ko ah loolu la Yàlla dogal, waaye tamit sama doom jooju xoolul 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 sama dara, ndax lu ma bëgg rek bëgg na ko. Pare saa day génn utali ma client na ma Aana ko sama xarit bi tey day ñëw. Ma ne ko waa na ñëw. Kon kooku defe naa boo juree, boo nekkee si indo yi, nga dem si indo yi ba bàyyi indo, nga jur doom joo xam ne boobu temps yaa ngi si indo bi, jur doom joo xam ne màgg nekkatu jànkatu alxuraan. Kon dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax a baax baax, may sant waat Yàlla bu baax a baax a baax, xam na Sëñ Tuubaa rek mooy lépp, bilaay walaay yàqulu ma dara nag. Waaw, lu ma la wax rek dama la indo ñi fi nekk ñëpp dañ maa bëgg, ñëpp ñoo ma bëgg, du ma war, ndax tey bu ma amee tuuti wala ma commencé di war loolu baaxul. Tey ku ma yëgal sa xew naa sañ sa ba jekk ñëw la ma am ma jox la ko. Te tey it nee naa la lu ma la wax, indo yi ñoo ma dooleel, indo yi ñoom ñoo ma dooleel, ndax ku ma digg ñoom la, ndax ku ma sa xoolal ngeen ni keneen, ku ma sa defal ngeen ni keneen, comme indo yi ñoo ma dooleel. Maa ngi leen sant bu baax, Leen gërëm, du ma leen bàyyi ndax yàqul ma sama dara. Ku ma yëgal naa demal, mais fecc moom fekkatuma ko, ndax lii mënoo ko boole ak fecc bi, ndax say mbooloo, say gan ak lépp. Mais tey moom ñooñu tey laa leen gën a jàpp, muy képp koo xam ne yaa ngi seen ndox, tey laa la gën a mën a jàpp. Pare saa yi pharmacie Golf lay nekk fa, boo ñëwee ba pharmacie Golf moo woowee damay génn gëstu la. Boo pare saa yi nga fekk ma rond point tribunal bi, boo ma woowee, boo ñëwee ba rond point bi rek, boo ma woowee rond point bi, boo ma woowee téléphone damay génn gëstu la. Boo ñëwee ba tëli mag sama kër yaay, ba tëli mag ridis, boo fa ñëwee tamit boo ma woowee, moo fa nekkee damay ñëw, parce que ñëpp lañ may soxla, ñu ma soxla bëri na. Moo tax ku ma bëgg a jot danga may woo 77 bi 399 11 55. Sant waa Teranga bu baax a baax, ñoom ñu ñëwoon tey seet si ma. Sant sunu waa kër, yaa ngi dégg, sant sama yaay Adja Koumba Diop, sant Bouba Jara, sant sama doom ak Umar Ana sama turandoo, sant samay famille ñëpp ak samay xarit ñëpp, koo xam ne képp koo xam ne tey, képp koo xam ne maa ngi ànd ak yow, maa lay sant la gërëm, du nuyu waa ñëpp, di sant ñëpp, di kontaan si ñëpp. Waaw, du kontaan tamit si yéen ñu ma seet si tey, di kontaan si waa Touba, sama doom baay boobu ndeysaan as bopp Maguette lay, waaw, ak kii Asu Ndiaye, waa Touba daal maa ngi kontaan si ñoom, waa Ginnaaw Raay, waa Pikine, Icotaf ba Kees, Ndar, xam nga Gambie ñëpp daal am naa fa xarit daal vraiment, parce que kaw sama xarit nekk si kaw ñoom ñëpp tey maa ngi leen sant bu baax a baax a baax a baax.